Solo ci làmb ji. Alors di wax ami fidèle internaute Evenprod Média, toujours un réel plaisir di revenir ci seen grand matinal bi ngeen di am tous les jours du lundi au vendredi. Chérif, bu fekkente ni mun nañu dem très rapidement sur la revue des titres.
Dinañ ci dem léegi très rapidement, mais soxna Ndeye Khady Thiam, tey jii da ngay def sa focus ci danger bi am ci plomb bi ñuy gis ci peinture. Juste mën nga ñu wax lan nga ñu ci indil laata ñu ñëwaat ci yow.
Waaw, tey jii nag dinañu sekk waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di professeur Mamadou Fall, di professeur en toxicologie. Moom mooy jiite Centre national bu antipoison bu Dakar. Muy dellu si bu baax ci betex bi nga xamante, betex mooy plomb. Betex bi nga xam ne mi ngi nekk ci biir peinture bi, ndaxte ci Sénégal boo gisee normes yi nga xamante ne moom la OMS tëral ak li nekk ci ñun ci li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo dafa waroo ba mu ëpp. Ba tax na dina dellu si waat ci betex boobu, gën njeexital la am ci wér-gu-yaram. Moom nag mu jàpp ne xale yi lay gën di daaneel, xale yi lay gën di sonal, waaye naka la ñuy duggee, naka nañ koy saytoo, naka nañ koy fajee, ak itam yan njeexital la mën a am ci suñu dund, loolu yëpp dinañ ci dikk bu baax ci kanam.
Càmbar Parti socialiste, lan moo fa xew week-end bi? Maison du parti xumboon na trop. Pape Cheikh Sylla, ci loolu nga nar a waxtaane tey. Laata ñuy leen di fàttali suñu gan mooy Abdoulaye Wilane, d'une minute à l'autre dina fi teew ñu tàmbali waxtaan wi. Waaye Pape Cheikh, un mot sur ce qui s'est passé week-end bi fële ci Parti socialiste.
Waaw, Parti socialiste def na yëfu Parti socialiste. Li ñu ko xàmmee, parti la boo xam ne dafa ci pëccëxoo, xeexoo, xëccoo, loolu mooy seen identité. Moo tax def nañ ko, dellusiwaat nañ ci actualité bi. Gëj nañ xëy journaux yu ñu toll wax ci Parti socialiste. Kon delloo na buum ca boy boy ga.
Dinañ ci ñëw donc ci kanam ak Abdoulaye Wilane. Lii yéenekaay yi xëyee tey, soxna Lalla, ñu tàmbalee ko ak Sud Quotidien.
Waa Chérif, Sud Quotidien nag ñëw na ci ki nga xamante ne moom mooy professeur Thierno Thioune sur la relation Sénégal FMI, le pari du retour sans défaut ni dévaluation. Alors ni ma faram fàcce ko ci wolof mooy ñëw na ci mbirum FMI, ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen, à tout moment FMI mun na yegg si fii ci Sénégal ni ki tey jii ci altine ji pour mën a waxtaanee naka la ñuy àndee gunge réew mi, waaye aussi partenariat bi nga xamante ne moom moo dox ci seen diggante. Ba tax na moom taxaw na ci bu baax a baax. Bu ñu continuer ba tey ak Sud Quotidien, ñëw na ci li nga xamante ne moo xewoon ci week-end bi, muy assemblée générale bu Parti socialiste bi ñu gis ne dem nañ ba ci biir xeexoo beeg sànnante xeer bi ba ay lacrymogène sax jotoon na ci am. Loolu tamit taxaw na ci bu baax a baax moom Sud Quotidien. Suñ ci jógee nag dañuy ñëw ci L'Observateur. L'Observateur nag ñëw na ci restructuration économique, controverse autour d'un possible coup KO du FMI. Donc moom nag ci li nga xamante ne moom la taxaw mooy fan la mbir mi nar a jëm, maanaam demul ci demul ngaay. Suñ ko déggee mooy est-ce que dañuy dem ci restructuration wala ci yan perspective la ñuy dem par rapport ak attente yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci diggante Sénégal ak FMI. Donc bu ñu taxawee ba tey ci L'Observateur, ñëwaat na ci mbirum ASER du moins, ndaxte délégation judiciaire bi nga xamante ne pôle judiciaire financier defoon na ko, mu jëm ci 37 milliards yi Thierno Alassane Sall di mener le combat, ça fait presque des années. Donc wax na ne am na ci ay mbir yu bees yoo xamante ne dina ko yóbbu fa mbaxane doonee benn, et que ñoom pare nañu pour jël document yooyu nga xamante ne moom lañ leen war a joxaat ngir mu mottali dossier bi, ngir ñu mën a leeral bu baax a baax. Ba tey ma taxaw ci L'Observateur, ndax ñëw na ci ñaari arrestation yoo xamante ne secoué na toile bi depuis bërki démb ba tey, mooy ku ñuy wax Liss Ndiago di mbër ak ki nga xamante ne moom mooy fecckat ci Wally Ballago Seck, muy Ndiap Zo. Donc mbirum nag sinébar la ñu leen, Ndiap Zo lu tudd waa. Donc mbirum sinébar nag la ñu leen jàppee, loolu moo tax jamono ji ñu ngi leen di xaar ñu defeere leen fële ca parquet. Alors suñu jugee ci loolu dañuy ñëw ci Enquête. Enquête nag ñëw na ci enrôlement africain en Ukraine. Donc mu mel ni nag takk der yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene dem fële ca Ukraine, taxaw na ci bu baax a baax par rapport ak li nga xamante ne moom mooy seen payoor yi ñu leen war a jox wala seen ay ndàmpaay. Moom tamit ñëw na ci ki nga xamante ne moom mooy le ministre de l'Intérieur di Matar Cissé. Am na appel boo xam ne daal ñaan na ko képp kuy sénégalais ngir ñu mën a taxaw bu baax a baax ci wàllu yar gi ak doxalin bi nga xamante ne ñu ngi koy doxal ci diggante takk der yi ak civil yi. Donc dañuy dem ci Walf Quotidien. Walf Quotidien nag ñëw na Ci révision constitutionnelle bu Diomaye président, ndaxte ñoom dañu nekk di chargé Pastef, parce que ki nga xamante ne moom mooy madame Aminata Touré, di madame le superviseur général, daal dina ci yëkkati ay kàddu comme quoi que bu fekkente ni ñaari pouvoir yi, kenn ku ci nekk du légiférer sa morom, war nañ ko mën a jaarale dans les règles de l'art, maanaam mën na jaar ci yoon te coow du jib te crise aussi du am ci diggante pouvoir exécutif bi ak ci pouvoir législatif bi. Donc ba tey ci ki nga xamante ne moom mooy Walf Quotidien, ñëw na ci kii di architecte Atepa, mu ngi wane yeneen doxalin yoo xam ne peut-être bëgg na ko indi ci administration bi ngir mu mën a ñoŋ bu baax a baax. Bu ñu jugee ci Enquête, dañuy ñëw ci Les Échos. Les Échos nag ñëw na ci forte dissension chez les socialistes, maanaam coow beeg xeex beeg sànnante siège yi nga xamante ne amoon na ci week-end bi ci assemblée générale boobu madame Aminata Mbengue Ndiaye woote woon. Mu mel ni nag ñu bëri ñaawlu nañ ko lool ci li nga xamante ne moom lañ doon xaar, ndaxte yàgg na kii di PS gisatuñ leen woon ci langue politique bi. Donc jàppoon nañu ne retour bu positif la ñu waroon a def. Or li ñu gis nekk na loo xamante ne en tout cas doy na waar. Ba tey ci Les Échos, ñëw na ci député Pastef yi, nee na ñoom ñu ngi imposer seen dictat, maanaam dañu nekk di dicter ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi, ndaxte constitutionnaliste bi nga xamante ne ni tey moom moo ci àddu dafa déchirer loi, projet de loi bi waa Pastef wax ne dañu ko bëgg a dugal concernant li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu révision de la constitution. Donc suñu jógee ci Les Échos, dañuy ñëw ci Vox Populi. Vox Populi nag ñëwaat na ci non seulement crise bi, mais ñëw na ci la maison Senghor transformée en champ de bataille, AG délocalisé chez la SG. Donc maanaam ñëwaat na ci rappel ki ñi nga xamante ne ñoom ñoo tënkoon Parti socialiste. Jamono ji seen taxawaay war nañ ko xoolaat bu ñu jëlee ci seen référence par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon les membres fondateurs. Donc Vox Populi aussi ñëw na ci porte-parole de la présidence de la République, muy maître Abdoulaye Tine. Mu ne trop c'est trop, il fallait que le président fasse preuve d'autorité, maanaam daal yëf yi seetaan bi mi ngi bëgg a ëpp, na président de la République jël li nga xamante ne nii moom mooy ay responsabilités am, waaye exiger li nga xamante ne nii moom la war a exiger te yoon may ko ko. APR nag ba tey Vox Populi taxaw na si ñoom, muy wax ne dañuy exiger lu jëm ci wàllu référendum pour approbation directe du peuple sénégalais souverain. Ñoom nee nañ daal coow li diggante exécutif bi ak législatif bi, lu ci munti xew nañu dem référendum, bu ko defee sénégalais ñoom ñooy jël seen décision bopp. Ñu dem ci Libération. Libération nag ñëwaat na ci mbirum li nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi, kii di Ndiaga Seck, ginnaaw ab délégation judiciaire bu ñu ubbi woon jëmale ko ci moom. Jamono ji nag amaat na yeneen interpellation yoo xam ne bu weesoo vendredi amoon na cinq personnes, jamono ji amaat na ñetti nit ñoo xam ne tegaat nañ leen loxo, à l'occurrence koo xam ne banquier la ak yeneen ñaari partenaire am yoo xam ne kenn ki dafay jaay ay takkaay, keneen ki ci des aussi commerçant la. Donc ay message yu xaw a doy waar moom lañu doon la ñu trouvé seen téléphone yi ak ay kàddu yu insolite yoo xamante ne daal mun naa wax ne dafay wane ni lépp luñ leen di jiiñ mënees nañ cee duut baaraam. Loolu nag Libération moom moo ñu ko xamal. Ñu ñëw ci Tribune. Tribune nag ñëw na par rapport ak li nga xamante ne moo xew ci diggante Pastef ak coalition Diomaye Président. Mu ne on ne joue pas avec les institutions et la constitution, maanaam daal waruñu fowee banqaasu réew mi, waaye rawatina li nga xamante ne moom mooy charte ndeyu réew mi di la constitution sénégalaise. Ku mel ni nag Doudou Wade, Ndiaga Sylla, ba ci ñenn ñi nga xamante ne en tout cas ràññee nañ leen lool ci langue landerneau politique bi, àddu nañ ci bu baax a baax, waaye aussi àttu nañ leen ngir ñu bañ a dugg ci crise. La Tribune aussi taxawaat na ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu marché bu tolloog 5 milliards. Mu ne le fait que ñëpp noppi ci te kenn waxu ci, loolu aussi yoon war na ko leeral. Ku mel ni Thierno Diop nag moom bokk na ci ñi nga xam ne dénoncé nañ ko, waaye pointé nañ ci du doigt Thierno Alassane Sall. Ñu ngi koy xaar fële ca sûreté urbaine, section de recherche du moins, mu ñëw mën a andi pièce maîtresse yi nga xamante ne peut-être dina ko dolli ci dossier boobu. La Tribune aussi ñëwaat na si. Donc dañuy dem ci Source A. Source A nag ñëw na ci visite de courtoisie chez les foyers religieux Et coutumier, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy le contact du charme du gouvernement, le même jour le président de la République demoon na fële nga xamante ne moom mooy Touba, delluwaat na fa gis ki nga xamante ne nii moom mooy quartier bu ñuy wax Daaru Xuddoos. Dem na fa ba gisanteeg xalifa bi nga xam ne moom moo fa nekk, et que semaine passée aussi demaatoon na Touba ngir yóbbu njaalam. Donc mu mën nañu wax ne ñoom gouvernement bi ñu ngi def ay visite ci biir këru diine yi, ndaxte à l'occurrence le premier ministre Al Amine Lo aussi demoon na Tivaouane seeti le xalif général Serigne Babacar Sy Mansour. Donc demoon na fa waxtaan ak moom, waaye aussi indi gouvernement bi présenté ko foofu. Bu ñu taxawee Source A ñëwaat na ci dialogue de sourds autour de l'absence de la prise en charge logistique et financière au sein de la coalition au pouvoir. Donc mu mel ni ñëwaat na ci li nga xamante ni nii moom moo concerné biir exécutif bi, maanaam li nga xam ne ci la ñu war a taxaw lu jëm ci wàllu jël jafe-jafe askan wi, dox ci bu baax a baax. Loolu nag wax na ni njiitu réew mi war na xool naka la ci taxawee bu baax a baax. Ki nga xamante ne moom mooy DER aussi ñëw na ci partenaires yi nga xam ne ñoo ko représenté ci Sénégal, waaye aussi ci réewu Tugal. Yoor yoor nag ba tey dafa ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy mbirum ASER, muy Seydou Kane, Thierno Alassane Sall ak Cheikh Diba. Mu tuddee leen les zones d'ombre du dossier, maanaam ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy lit, ñoom ñooy lu tupp tëpp bu ñuul bi nekk ci biir dossier bi. Moom Yoor Yoor noonu la ko tuddee. Réew mi aussi quotidien ñëw na ci combat bi nga xam ne moo dox ci xëccoo bi amoon fële ca assemblée générale bu Parti socialiste. Donc Tribune Sport nag ñëw na ci mbirum Lac de Guiers mi nga xamante ne def na jaloore démb, ndaxte ñëpp jàppoon nañ ne daal Lac de Guiers bu fekkente ni combat bi gañewu ko, xama mënees naa jël retrait ci lu jëm ci wàllu làmb. Donc mun nañu wax ne loolu mooy li gënoon fës ci actualité bi, waaye aussi ci revue des titres tay bi, Chérif, tey jii di lundi ci matinal bu tay bi.
Mën nañu yeggali ci Le Soleil mi nga xamante ni mi yaa ngi ko am ci table ji.
Effectivement, Le Soleil moom nag ñëw na ci journée mondiale du donneur du sang au Sénégal, maanaam ñëw na ci wàllu maye deret. Mu mel ni nag déficit la boo xamante ne mi ngi commencé manqué ci yenn banque de sang yi fii ci réew mi. Donc war nañu mën a fësal bu baax a baax dem di maye ji deret. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ne ñu ngi loru ci accident yi wala ñu ngi amee yenn feebar yi, ñu mën leen taxaw bu baax a baax. Ba tey ci Le Soleil ñëw na ci lu jëm ci wàllu baccalauréat technique bu 2026 bi. Lu tollook 3354 candidats à l'assaut des épreuves aujourd'hui. Donc loolu aussi ñoom ñooñu ko xamle, ñoom Le Soleil.
Oui. Ñuy fàttali ni donc sunu gan Abdoulaye Wilane lay nekk. Donc ñu ngi koy xaar d'une minute à l'autre. Il est actuellement 8h43 minutes. Soxna Adja Astou mi ngi ci plateau bi, ñu ngi lay nuyu, Adja.
Maa ngi lay fay, Chérif, di nuyu mbokk téléspectateurs yi bu baax a baax, di leen wax ni que namoon naa leen, di nuyu Lalla, Pape Cheikh, Ndeye Khady. Et voilà, tey moom dama xalagu complètement, j'aurais dû être là depuis 8 heures, mais daal voilà.
En tout cas dinañu am mbégte toujours di ànd ak yow ci la matinale. Dañuy jàll ci focus bi nga xamante ni tey jii soxna Ndeye Khady moom nga ñu indil. Tey jii ñuy wax ci les dangers du plomb dans la peinture, l'État interdit nos murs empoisonnent encore. Tey jii lan nga ñu bëgg indil ci loolu, soxna Ndeye Khady?
Bi ginnaaw bi ma fay Adja Astou, Chérif, wax naa leen ko sànq, tey jii nag dañuy waxtaanee lu jëm ci wàllu plomb, di betex bi nga xamante ne mi ngi nekk ci biir peinture bi. Mu nekk kon mbir moo xamante ne atum 2009 lañ ci tàmbali di def ay jéego ci réew mi.